Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa ma umiru illa liya'budu llaha muxlisina lahu din, wasalaatuhu wasalaamuhu ala asrafil mursalin, sayyidina Muhammadin almakin alamin, alqaa'ili innama al a'maalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa ala alihi wa sahabatihi almuballiqina kitaab Allahi wa sunnata rasulihi alamin ila ummatihi alhaadina almuhtadin wal ulamaai almujtahidin radiyallahu anhum ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi bëgg a tàmbali liggéey boo xam ni noo ngi ñaan Yàlla defal nu ci ak xéewal ak wu yiw ak wu mat ak jàppandi, te lépp dajeeg ngërëmam ëllëg. Nu jublu ci it ci liggéey bi njariñal jullit yi ñépp jariñoo ko, am ci it seen xamuk diine boo xam ni ëllëg dana doon lu ñu mën a mucce ci mbugalum sunu borom subhaanahu wa taala, tabbee ca ci xéewalam ya gën a mag ëllëg ci kanamam. Ñu bëgg a tàmbali firi téere bu mag bii nga xam ne masabu imaamu Malik radiallahu taala anhu moo ci gën a mag, moo ci gën a làmb, moo ci gën a matale, moo ci gën a wér. Depuis lu mat juróom-ñetti xarnu, maanaam 800 at ba léegi, amul benn téere bu nekk ci biir masabu imaamu Malik lu may moo la féete kaw ci anam yooyu ma wax. Bala ma cee dugg nag, dinaa wax lu gàtt ci wàllu lu tax nit ñi topp masaay bi, ndax dafa mel ne dafa am ñu bàyyi seen xel ci ni mashab doonul lu ñu war a topp, waaye fekk na loola njuumte la gu tukkee ci ñoom. Nit war na lépp loo xam ne mi ngi koy weddi mbaa mu di ca sikki sàkka, mu seetluwaat boppam ba xam loola mën na nekk wala mënul nekk. Addila yi nga xam ne moo joxe ni mujtahidiina yi war nañ leen a topp, sunu borom moo ko jëkk a tudd ci alquranul karim fi mu waxe ni: yaa ayuha allazina amanu atihu Allaha wa atihu rasula wa ulil amri minkum, fa in tanasahtum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Mu ni topp leen Yàlla, topp leen yonent bi, waaye topp leen ñi nga xam ne ñooy ulil amri, ñi yor mbir yi. Jumhurul mufassirin nee ñu mooy ulamaul mujtahiduna radiyallahu anhum ajmaina, te it aaya bi nangu na ko. Su boobaa nag li waral ijtihaad am mooy bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee, ku ne xam na ni xulafaa ul arbaati ñoo gën a xam mbooleem lu yonent bi nekke woon ci àddina, ndax ñoo gën a ànd ak moom, gën a takkoo ak moom, gis yonent bi takkoo ak moom, ànd ak moom. Te yonent firi mi mu doon firi alquran du wax kese, jëf la ak wax ak saxal ak fekke noppi. Kon loolu wane na ni taqrir Ni yonent bi doon firi alquran, saaba yi xam ko, ñoo gën a xam mbooleem lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi, saxaaba yee ko gën a xam, wala siyama ña ca rawati mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Ñooñu biñ fi jógee, taabiina yi ñoo gën a xam li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, ndax gannaaw saaba yi ñoo ko jële ci ñoom mu tooy xëpp, kenn soppeegu ko, lëndëm jaxasoogul ak leer, looloo tax ñoo ko gën a xam. Biñ ci jógee, imaam Malik ñoom daal di feeñ ci 94 ci gàddaay gi la imaam Malik juddu. Abu Hanifata mag ko tuuti. Imaamu Shaafi juddu 150. Imaamu Ahmad Ibnu Anbal moom itam juddu gannaaw Shaafi tuuti, di Shaafi ko mag tuuti ndax moo ko jàngal lu bari. Ñooñu nag dajale ci itti at hadis, taawil, fiq, déggin la taabi ina dajale woon yépp, jële ko ci saxaaba yi, ñu dajale ko ñoom, am ci déggin woo xam ne ñépp nangu nañ ne déggin wi wu rafet la, wu ànd ak ragal Yàlla. Loola moo tax nit ñi leen toppoon di jàng ci ñoom sax ay mujtahida nga ca woon, maanaam ñoo xam ne àgg nañ ci tibb àtte ci alquran ak hadis, waaye dañoo gis ni ñii ñoo leen gën a ragal Yàlla, ëpp leen leer, gën leen a jege yonent bi, ñoom ñu sànni seeni xalaat dikk fekk si ñuy xalaat. Lii moo saxal masab ulamaay masaabil arba sax. Ñi dikkaat seen gannaaw bi nga xamee ni ñetteelu xarnu gannaaw yonent bi jeex na, lëndëm tàmbali na jaxasoo ak leer, ndax jël riwaaya jële ci nit, kooka jële ci nit, mu jële ci ak nit, ba ba ngay àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te nit ñooñu di ñu wér, di ñu ragal Yàlla, di ñu maandu, ji ñu xam ne dajale nañu la ñu bëgg ci ku war a joxe sariya dajale, loolu amatul gannaaw xarnu saalis. Kon lëndëm ñëw na, ndax yonent bi moo waxoon ni xayru quruuni qarni suma la si na yàllunum suma la si na yàllunum. Kon ilmu riwaaya day daal di jeex gannaaw xarnu saalis, kenn dootu jële ci nit mu jële ci nit ba àgg ci yonent bi nga am riwaaya bu wér. Soo dikkee kon lu ca des fekk ña jëloon ba riwaaya di wér, ba nga xamee ni ñoom ña ngay gis ña wér ñu jële ci ñoom, nga daw tënku ci lañ wax rek daal di xew. Te loolu nag kenn mënatu koo dindi, ndax keneen ku ñëw la ngay man loo jàmbaare jàmbaare mooy xanaa nga dajale jële fële ca Saafi, jële fële ci Ahmad, jële fële ci Abu Hanifata, jële fële ca Malik, dajale. Kon su boobaa yow noo tudd? Yow tuddatoo kenn, ak nit nga rek koo xam ni li ngay yaa ngi dajale loo xam ne xamuloo ko, ndax ñoom ba ñuy tibb dañoo jële ci ay taabiina, taabiina yi jële ci ay saxaaba, ñu dégg ca waxu yonent bi ak waxu Yàlla loo xam ne loola atte bañ ca génnee ci ñaar yooyu lañ ko jëlee, muy alquran ak hadis, ndax ñoom ñooy istinbaat bi nga xam ne lu waaye di tibb ci diine ci ñoom ñaar nga ko tibbi. Lii moo indi ñi ñëw gannaaw Malik ñoom kenn ku ci nekk te ab ñi xam Yàlla ñëpp dal di tënku, ndax xam ne bu ñu dee jéem a wut lu leen yóbbu ci Yàlla, jël fi ñii leen jiitu woon te xam ni mbir mi tëdd dëgg-dëggaandaay, kon ñoom bu ñu jëmee ci Yàlla la leen ci war a eggale, du ñu am jumtukaay yu leen fa eggale, ñu daw dem ci ña àgg ci Yàlla, ànd ak ñoom daal di àgg ci Yàlla. Lii moo indi masab. Su ko defee nag kon nga ñëw ci biir masabu imaamu Malik radiyallahu taala anhu, li indi Xalil bi muy bind mu indi wuute yi moo di ni mujtahid bu dee jàngale dafa am nu muy jàngalee. Dafay jàngale tey ci mbir, wane ni mbir mii day mu feddaliku la, ka jànge ci moom jële loola, su ëllëgee buy bind lam jële ci moom day wax ni Malik nee na masala mi sunna suñ feddali la. Su ëllëgee bu Ibnu Wahab ñëwee jàng wala Ibnu Abdul Hakam mu jàngalaat ko gis-gisam am ca soppeeku tuuti, imaam Malik ñëw, ah, sunna suñu woyofal la de wala lu ñu rafetlu la, kooka daal di bind moom mustahab la. Bu demaatee ay at amaana mu gis ni sunna soosu sax dootu sunna su dëgër, mu daal di koy tudde jawaas. Ñu jële ci Malik daal di ñëw, ñooña ñu mujj ña daal ni jawaas la. Li mooy indi riwaaye ixtilaaf yi nga gis ci biir masaay bi, que déggi nu mujtahid ba mooy gën a diis wala mu gën a woyof wala mu gën a néew doole, kenn ku ne jël na nga déggee woon ca nam waxee bind noonu. Loolu moo indi riwaaye mag njëkk ñi. Kon nga gis ñoom seen maandu demoon na ba liñ dégg ci mujtahid bi sax duñ ko soppi. Moo waral ixtilaaf bii nga gis ci biir Xalil, gis ko ci biir téere kutubul malikiya, dégg niñ dégg ci la imaam Malik wax Loolu la ko ay saxaabaam indi. Su ko defee nag, ma tënk tuuti ci kan mooy Imam Malik. Kooku moom, buñ doon wax masab, te ñuy wax masab boo xam ne mucc na ci mbooleem lu ñu war a mën a jam, Imam Malik képp a ci mucc. Ndax moom, bu ñuy wax mucc masab, moom mi ngi juddoo Madinatul Munawwar, fa la yaroo, fa la jànge Alquran, fa la jànge hadis, fa la jànge fiqhu, fa la jànge taawil, fa la jànge mbooleem anwaa'il ulum yi nga xam ne moom la mujtahid war a dajale, ba ñépp nangul ko ak ijtihaadam. Mu toog ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàngale fa ba am 85 at, ci juróom-ñetteelu fukki atam ak juróom benn Imam Malik génn àddina. Mu jànge ci moom yépp, musul jàngalee fu dul ci jàkka yonent bi, xanaa ci mujjug dundam bi nga xamee ne yaramam am na lu ca sikk, mu toog këram di fa jàngalee. Kon kooku Madinatul Munawwar mi nga xam ne leeru yonent bi nee na, yonent bi wax nañu ci hadis ne: innal madinata tanfil xabasa kama yan tanfi an nifaaxa wal kufra kama yan fi al xabasu kiiral xadiidi. Nee na dana dàq kéefar ak naafiq ni nga xamee ni uppuk tëgg boo ca dugalee weñ gu ñuul gu am xumaag, xumaag ga dañ. Madinatul Munawwar lu fa nekk ci lu bon, yonent bi nee na Madina dana ko génnee. Kon Imam Malik, leeru Madina rek garante na diineem, garante xam-xamam, ba lenn lu bokkul ak lu Yàlla gërëm du génne ci masabam. Loolu yonent bee ko seede. Mu dolli ca biir Madinatul Munawwar bi fi Imam Malik di jàngale, ñi fi am xam-xam nga xam ne ay mujtahid lañu, wala ñu fekke ku fekke ku gis yonent bi, nga xam ne gis nañ ci ku jële ci ku jële ci yonent bi, ay junni lañu, ñëpp a ngi toog. Li Imam Malik wax kenn weddiwu ci dara. Kon nga xam ni fa weddi ga nekk, ku fa wax lu wérul, ñëpp taxaw ne la lii wérul. Fa la Imam Malik doon jàngalee ba wérlee fa li mu wéral ñëpp, bi nit ñi ñëwee ñu tënku. Ñetteelu mbir ma mooy mboolem ñi am cër ci Yàlla di ay ahlu fatul kabir ci wàllu yi nga xam ne ñëpp xam nañ leen, du ma tudd seen tur ñëpp, waaye dinaa ci laal ab lim. Nga dale ko ci ku mel ne Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu, wàcc ci taalibeem yu mag yi mel ne Cheikh Alhaji Omar, wàcc ci taalibeem yu mel ne Cheikh Alhaji Malick, ñëw ba ci Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass, nga jaare waat ci beneen côté, jaar ci Cheikh Sadou Abi, wàññi ko jaar ci Cheikh Sidiya Baba, ba agsi ci seen xarit bu baax bii di Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, ba ñëw ci ñeneen ñi mel ne ñoom di ahlu fatu, ñëpp xam ne ñoom ñu ngi yóbbu nit ñi ci Yàlla ci façon boo xam ne Yàllaa leen ko jagleel. Ñooñu day amuñu benn lu ñuy sikki sàkk, mbaa menn masala mu ñuy kocceel, mbaa mu ñuy joxoñ, mbaa mu ñuy laal ci li Imam Malik wax, ndax xam nañ kan mooy Imam Malik. Kon loolu rek doyoon na. Ana kan nag ki ni masabu Malik am na ci lu muy kocceel wala lu muy wax? Nanu wax moom mooy kan. Suñu waxee mooy kan, ñu peese ko ñooñu. Bu dee moo leen lëng, moo leen ëpp xam-xam, fa xayrun, nanu jox ay addilaam. Su fekkee moom du ko kenn xam, du koo xam ni kenn yëg na ni sax am na, kon nag moom digganteem ak Imam Malik dafay mel ne yoo wax ba mu dalee ci xeer woo xam ne mat na 10 kilomètres di aw yoo, ba muy naaw mu ni doj wi: "Tee ngaa defaru, maa ngi naaw bala ngaa buddeeku." Yoo wi ni ko, doj wi ni ko: "Ma yow, man bi ngay dal yëguma ko, kon booy naaw lu ci sama yoon?" Wala boog ba nga xamee ni waaja dafa dof, xool xool géej, xamul na muy def, mu ne dama koy sobeel, mu dem taxaw fa génnee sa karaam di saw ngir ni day sobeel géej gi. Ba mu fa daataan jóge, géej ga dóor koo duus, duus wa tooyal ko ba muy bëgg a lab, nit ñi daw gëppante ko. Mu ndax kooka géej ga yëg na la mu doon def? Kooka géej ga yëgu ko. Kon nag ma ni nañu delloo si xel yi, nañu delloo si xalaat yi. Imaamu Malik ca mi atu uulaa la juddu ci gàddaay gi, ci biir mi atu saani la génn àdduna. Fa dëgg dëkk nga xam ni geneen dëgg goo am te agul Madinatul Munawwar, mën naa am mu nekk dëgg, mën naa am mu nekk leneen. Foofa la Imaam Malik juddoo, fa la jàngalee ba am dëgg gi mu am. Afrique du Nord, Tunis, Maroc, Algérie, Mauritanie, Sahara, Tchad, Centrafrique, Mali, Sénégal, Guinée, Nigeria ba dellu Soudan, lépp di masabu imaamu Malik depuis lu ëpp 1000 at ak léegi. Tey kenn du ko fi jëlee ba ba àddina tukki, ndax innamaa yataqabbalu llahu minal muttaqin, Yàlla rek mooy nangul ki ragal Yàlla, te imaam Malik ci ñi gën a ragal Yàlla ci la bokk. La ko imaam Shafii seedeel, daana wax ilmu Malik ilmu tuqaa, xam-xamu imaam Malik xam-xamu ragal Yàlla la. Kon nag su boobaa ma ni leneen lu waay yor day ñun du na leen wérul, ndax amuñu sañ-sañ boobu. Waaye ñun day xam nañ ne li nu yor ku àgg ci Yàlla ci ngay jaar fii wa ila doo dem fenn. Ak ñemee ne Malik nag ca yeneen masab ci yeneen gox, ku mel ne imaamu Shafii ca fa masabam nekk ña fa àgg ci Yàlla ñëpp ci lañ tënku. Ku mel ne imaamu Ahmad fa masabam nekk ña àgg ci Yàlla ñëpp fa lañ tënku. Ku mel ne imaamu Abu Hanifata fa masabam nekk ña àgg ci Yàlla ñëpp fa lañ tënku. Leneen lu mu doon nag ku ca jaar man ngaa am ngay jaamu de di kër kër yi di sonn, waaye nag day moom lay yóbbu nit ci Yàlla di àggale nit ci adratu rasul sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy nga tënku ci ñi la gën a xam Yàlla, tënku ci ñi la gën a xam sharia, tënku ci ñi la gën a xam kitaabullaahi téere Yàlla bi dégg maanaa yi, tënku ci ñi la gën a xam sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tënku ci ñi la gën a ragal Yàlla. Kon nag lii moo doon xutba gi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa an jamii ulamaai mujtahidina radiyallahu anhum ajmaina. Kon ñu dugg ci téere bi, fas yéene ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu te gërëm ko. Bismillahi rahmaani rahim. Yaqulu dana wax alfaqiru aji aajo wooja, almultaru kadi aji tarjëk aajo woo li rahmati rabbihi jëm ci yërmande boroomam, almunkasiru kadi aji metti xaatiruhu xolam. Li mu doon tekki nag mooy damm, waaye tey fii metti la fi firi, ndax xalaat bi génn ci xol kenn mënalu koo melale damm, ndax du luy damm, waaye lim ci jublu mooy boo tëddee di xalaat sa xol day metti. Li xilatil amari ngir néewu jëf ji wa taqwa ak néewu ragal Yàlla. Xalilu mooy Xalil Ibnu Isaaxa kay doomi Isaaxa, almalik yi kay ko jóg masabu imam Malik radiallahu taala anhu. Lu mu wax nag nee na alhamdu mboolem xeetu cant yëpp li laay ñeel na Yàlla. Hamdan dana ma santuk cant yu waa fii goo xam ne dana matale maa lépp loo xam ne saa yi di dolli ku ne mi ne neex mi ci xéewal. Wa sukuru cant gu ànd ak jëfandikoo xéewal ca la ko Yàlla gërëme, loolu la sukuru du tekki. Sukuru mooy li la Yàlla xéewal lu ne da nga koy jëf ca na ko Yàlla bëggee. Laxoo ñeel na Yàlla alaamaa ci lépp loo xam ne awlaanaa méngale na mënu ko minal fadli ci ngëneel wal karami ak tiranga. Laa un si det may takk sanaan taggu rafet àll Yàlla hoo moom Yàlla kamaas naa ni ki mu tagge ala nafsi ci boppam jëm noonu lay sa kamis li shay'un. Wa nasaluhu danoonu ñaan ko moom Yàlla lut fa ñeewant wal ihanata ak ndimal fi jamil ahwaali ci mbooleem mbir yi, waaye waxaali ulul insaani rawatina waxtu wàccuk doomu aadama firam si ci bàmmeelam foofa lañ ko gën a ñaan wal ihaana Yàlla nañ ko fa Yàlla defal. Wasalaatu xéewal wasalaamu gaanu ko mucc ala Muhammadin Yàlla nekk ci Muhammad sayyidul Arabi kay sangu arab yëpp wal ajami ak làkkat ya almakonsi kadi ku ñu yónni li saayiril umami ñeel mbooleem xeet yi. Wa ala alihi ak ñooñ sayyiduna Muhammad wa asaabihi ak sahabaam ñu àndoon ak moom gaddaay ila min makkata ila madinatu munawwar ak ñeneen gàttandu woon alla sina tabawoo daar wal imaana. Wa aswaaji ak soxnaam yu laab ya nga xam ne ñoom dañoo tànnoon alaaxira rek ànd ak moom. Wa suriyati ak sëtam yi ñi juddoo ci ñoo ay doomam. Wa ummati ak xeetam wi afdalul umami ñooy gën di xeet. Sëriñ bi nee na wa baxdu gannaaw bi ma sant Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, faqad saal ni laaj na ma jamaatun mbooloo muxtasaran lu ñu gàttal fam ca kanam te guddal ay maanaam. Boo koy jàng da ngay xaddam de. Abaana Yàlla na feeñal allahu Yàlla lii ñeel ma walahum ak ñeel ñoom mbooloo mi ma alima taqiiqi mandargay dëgg-dëgg ya. Wasalaka te mu sóob bi naa ci wa biim ak ci ñoom an fa tarixin gën jaa jëriñu yoon. Sëriñ bi ñaan gi mu ñaan ci bopp téere bi soo ko déggee xam ne téere bi buy jëriñ la, ndax néewul yoon wu jëriñ, dañuy yoon wi ëpp njëriñ ci yoon Yàlla Yàlla sóob. Moo tax képp ku sóobu ci yoonu Xalil jaar nga ci yoon wi ëpp njëriñ ci yoon yépp, loolu la ñaan te Yàlla nangu na ñaan gi. Ma def ko it ala masabil imaami ci ngirum ilimaan ja Malikin Malik la tudd, Ibnu Anasin kay doomi Anas, rahima u Yàlla yërëm ko allahu Yàlla taala kawe na. Mu bayyinan muxtasar bu di aji biral li maa ñeel lépp loo xam ne bii war na ci loolu alfataawu bee ci ngir mi, moo xam loola raaji la wala muy masuur. Raaji mooy loo xam ne aw layam dëgër na këng, masuur mooy loo xam ne ña ko wax bari na, waaye lépp lu aju ci masab bi moo xam raaji la wala masuur, incha allahu taala sëriñ bi dana ko leeral ci téere bi, te loolu gis nañu ko bi ñu duggee ci biir. Nee na nag raaj wal masuur fa sabab soosé ajabtu laa wuyoo su alum seen laaj badal istiqaar te gannaaw ba ma ko jullee julli istiqaar. Yonent bi daf noo digal ni képp ku bëgg a dugg ci mbir ma muy di mbir moo xam ne da nga caa jublu Yàlla, na nga julli ñaari rakka. Bu ko defee nga boo noppee nga ñaan Yàlla ni mbir mi bu gënee ci sama man, gën ci sama diine, gën ci sama addina, Yàlla na nga ko dogal te jàppandal ko.
Su gënul ci man, gënul ci sama diine, gënul ci sama àddina, Yàlla nag ma soppi, génnee ma ci te soppi ko walif ma. Loolu mooy listixaaru sunna. Nitu Yàlla yi àgg ci Yàlla ñëpp, bala ñoo dugg ci mbir daañu ko def. Mu seen mbir mu nekkam di aji junji, mu bëgg laa tënkal téere bi nag ba boo duggee ci biir doo jaaxle. Bi fiyaa ci baatu fiha lil mu dawaan ci ñeel téere bu ñu wax mu dawana. Luy mu dawana? Mu dawana mooy masala ya nga xam ni sax noona ko bindoon, jële ko ci Abdurahman Ibnu Qasim, mu jële ko ci Malik. Fekk sax sax noonu day jàng na ci imam Malik lu baree bari, waaye nag comme Abdurahman Ibnu Qasim dafa ëpp lu mu nekk ak moom, lu mu nekk ak Malik, sax noonu dem ànd ak moom bind masala ya ba mu leer nañ, mu daal di koy jële Misra andi ko fii ñuy wax Tunus, ci dun bu ñuy wax Saqiliya. Ñëpp daal di këpp ca loola, am ca xabool gu mat sëkk. Loolu tax masabu imam Malik déparé Tunus, borom risaala si fa la taalife yeneen téere mag yëpp, kutubu riwaayaat yi bàyyi ko ci Malik, côté boobu la daal di génne. Loolu mi ngi am gannaaw gàddaay ga ba mu amee 200 at yu teg tuuti. Kon loolu lu teel a dikk la. Aha, mu ne wa fu ma fu junje bi ula ci baatu ula bi firi jamtaleef na ilaa ixtilaafi saariya, jëm na ci wute way siraaña mu duwaan na feemaa ceenu dégg. Xamal ni fu ma nee uwe la rek, way siraaña mu duwaan na ñoo dégge nii, ñeneen dégge nii. Wa foofu junje bi lixtiyaar ci baatu lixtiyaar ji firi tànn li la xamee ñeel na aliyu la xamee yu laakin li fi nekk in kaan dem nekk na bi siqatil fiil ci tëgguk fiil ga, fa saalika loolee li ixtiyaar ñeel na ko tànnam moom imaamu la xam fi nafsi jëmi boppam. Te mooy bu nee waxtaara tànn na, mooy la mu tànn ci boppam, nga xam ne daal la ko doy ca ñaa wax yi ko jiitu la mu ca tànnal boppam, loolu mooy waxtaara. Wa fu ma fu junje bi lismi ci tëgguk lisim gi, fa saalika loolee li ixtiyaar yi ñeel na ko tànnam minal xilaafi tukkee ci wutam ña ko jiitu woon ca masab ba. Ña ko jiitu woon mooy Ibnu Abdul Akam ñoom ak Ibnu Qasim ñoom ak sax noonu ñoom ak ñooña. Bu ñu wuutee ci masala, la mu ca tànnal boppam, loolu mooy alal Muxtaar yi. Nee na fu ma fu junje bi tarji ci baatu tarji ji firi lëngal li Ibnu Yunus ñeel na Muhammadu Ibnu Yunus, kasaalika ne ko woon ci tëggu fiir geeg tëggu lisim gi. Bu ma nee arja lëngal ni Ibnu Yunus ci boppam moo lëngal, su ma nee alal arja yi mooy la mu lëngal jële ko ci wutam ñu ko jiitoon ci masab bi. Nee na fu ma fu junje bi sóori ci baatub sóori ji firi feeñ li Ibnu du ñeel na Muhammadu Ibnu du, kasaalika ne ko woon ci tëggu fiir geeg tëggu lisim gi. Naka noonu bu ma nee asara feeñal ne Ibnu du ci boppam moo feeñal, waaye bu ma nee alal la sëri mooy la mu feeñal jëlee woon ko ci wutam ñu ko jiitoon ci masab bi. Sëriñ bi nee na fu ma fu junjee bi xawli ci baatub xawli bi firi wax li maasari ñeel na Muhammadu Maasari yu, kasaalika naka woon ci tëggu fiir geeg tëggu lisim gi. Bu ma nee xaala wax na, Maasari yu ci boppam moo wax. Su ma nee alal maqooli mooy la mu wax tànn ko jële ko ci wutam ñu ko jiitoon ci masab bi. Sëriñ bi nee na wa ay su qultu, fu ma fu waxee man xalil ba mujj ma ne xilaafun am nañ ci wute, fa saalika loolee lixtilaafi ñeel na wuute ba masab bi fi tas iri ci siiwal ga. Xamal ni dafa am ñu wuute ca masab bi, ñii wax lii, ñii wax lii. Waxoon naa la sababu xilaaf, dégg nañu déggee ci imaamu Malik moo indi kenn ku ne jàpp ca na nga déggee waxam, mu indi xilaaf. Nee na wa ay su sakkat fu mu tudde xawlee ni ñaari wax aw axwaalan wala mu ne ay wax yu bari, fa saalika loolee li adami itlaa yi ñeel na ak ñàkk yër sama fil fari ci cosaanal masala ma ala ab jëtin ci wax ja gën a lëng mën soostin mu di lu ñu yaxal. Comme kutub yi riwaaya yi bàyyi ko ci Malik dafa bari, léeg-léeg nga gis masala moo xam ne danañ ci jëlee ñetti riwaaya, waaye bu ko defee Xalil nee na comme mënu maa topp riwaaya yépp ba xam bu ca gën a ëpp ñu ko wax, ma doyloo ñaari wax ya rek, waaye jombul bu ko seetoon dana ci am wax ju ëpp ñu ko wax. Waxtabiru danaa xalam minal mafaahimi ci mafhum yi 10, mafhumam sart faqat walif mafhum ci des. Mafhum du men am na mafhumum laqab, am na mafhumum xilla, am na mafhumum saraf, am na mafhumum xaaya. Waaye mafhumum sart mooy man qaama ko taxaw na fa akrimu nanga ko teral. Dafa am biir am bitti, moo tax Xalil sàmmonteeg moom. Su ko defee nga dégg ci mafhum ni ku taxawul bokkoo ci teraanga bi. Loola nag la muy jur mooy baatin boobee nga cay déggee, da nga ca mën a atif, da nga ca mën a settee, da nga ca mën a baalaxaal. Nee na wa usira danaa junji bi soyee ci baatub soyee ji firi wéraleef na, aw ustuxsina wala baatub ustuxsina bi firi wér rafet loof na. Fu ma ko junjee ci téere bi ba téere bi jeex, ilaa na sayxan jëm na ci sëriñ xeer la si ne bokkul ak ñeent ñi nga xam ne xaddamtum jiital naa leen ci bopp téere bi. Saxa wéral na moom sëriñ bi asa wax jooju aw sësa wala mu feeñal ko moom ci boppam. Wa fu ma fu junjee bi tëradun ci baatub tëradun ji firi deng dengi, ndax foofu sëriñ si fii wax mooy ku mel ni Ibnu Abdusalaam ak ñeneen ak ñeneen dinañ wax ci téere bi. Aha, wa fu ma fu junjee bi tëradun ci baatu tëradun ji firi deng dengi, li taraddul mutaaxir ñeel na deng deng way mujj ña fi naqli ca toxal ga, aw li adami nasil mutaqaddimina wala ñàkk a yaxal way jiitu ña. Nga ni taraddudun nag ñaar la. Taraddudun fi naqli mooy loo xam ne masala ya riwaaye yañ jële ci Malik dafa wuute, mel ne masalam basmala. Am na ñu jële ci riwaaye Malik karaatu, mooy riwaayatul masuur ci beel gi. Am na ñu jële ci Malik nadbu, am na ñu jële ci Malik jawaas, am ñu jële ci Malik sax wujoobuha. Su ko defee nag loolu bi maanaa xilaafun la, ndax bu fekkee riwaaye yañ jële ci mujtahid ba dafa kenn ku nekk lam la jàngal bokkul ak sa morom, kon su boobaa loolu bi maanaa xilaafun la, mooy li ma waxoon. Su ko defee wala taraddun fil hukmi Mooy loo xam ne ñu jëkkoon ci masab bi jotuñu ci woon a wax dara, waaye ñu mujj ñi bi ñëwee ñoom ñu daal di cay wuute, ñii dégg, ñii ni nii la li danañ ko def, ñii ni duñ ko def. Niki ku jël sangu jaambur, xam nga aw sang boo ko jëlee di dox ba waxtu julli jot, boo jàppee baag say tànk mën nga caa masaa. Waaye ñu jëkk ña waxuñu woon sang woo moomul nag nga jël ko ci alali jaambur, ndax da nga ca mën a masaa ak doo ca mën a masaa. Loolu mooy taraddudun, loolu moom mooy taraddudun fil hukmi. Moo tax mu ni wa foofu ñu jëbi taraddudun ci baat taraddud ji firi deng deng li taraddud mu tàq ñeel deng deng way mujj ñu fi naqli ko toxal ga muy taraddudun fi naqli, te mooy masala ya bàyyi ko ci Malik, ay xalaata te bàyyi ko yu bokkul, aw li adami nasir mutaqaddimin wala ñàkk a yaxalu way jiitu ñu mu taax ne bi ñëwee ñëwuti ci. Sëriñ bi nee na foofu junjë bi law ci baat law bi ànd ak waawi te jawaab nekkul ci kanam, ilaa xilaafin jëm na ci amuk wuute masabin bi ko ju ngir mi ñu liggéey téere bi, ma delloo wax ju bokkul ak jalaw ja wax, looloo tax ma ni la walaw nangam. Niki bu ne ndox buñ ca defee xorom du rekki laab ga, dafa am ñu ne xanaa dañ caa jublu rekki laab ga, mu ne walaw xas dan, donte dañ caa jubloon rekki laab ga du ko ji. Mu ne walaa Yàlla dong as allaay ñaan aneen faa mu jëriñ bii ci téere bi, man képp koo xam ne kataboo bind na ko, aw qara'oo wala mu jàng ko noonu, moo xam da koo jàng ngir mokkal wala dégg, aw xasaloo wala mu amal ko, amal ga bokk na ca lii nu def, fexe ba téere bi nekk cib kaset, wala nga bind ko, wala nga jox ko nit mu wutal ko jumtukaay yi tax mu bind ko, aw saa wala mu jëfe seen ci dara min ko téere bi, Yàlla na ko ci Yàlla jëriñ, amin bi jaay rasulillah. Walaaw Yàlla yasim naa, Yàlla na musal nu mën a salali ci rëcc rëcc yi dox diggante doomu aadama ak moroom ma, wa yaafiqunaa mu dëppal na fil xawli ci wax wal amali ak jëf joo xam ne dana daje ngërëmam. Su ma tasu topp ma feeñal ngant nag li sewil albaabi ñeel borom xel yi. Xalil nee na maa ngi leen di jéggalu, di leen wax ne lépp luñ gis ci téere bi mi ne taxsiir ci diggu yàq alwaaqi gi daa gi tabi faas al kitaab. Taxsiir lim doon firi mooy gàttañ lu, waaye gàttañ lu mooy mën a indi dara ba noppi wàcc ko. Loolu kenn jéggalewu ko. Liñ ci jublu mooy yàqu maanaa gu ñu ci gis. Nañu ma jàppal ngant te xam ne lu doom aadama def dafa war a wàññeeku. Loolu la arab ba wax, laysa sujaa u man lam yaqta, walakin sujaa u man tuaddu xatahu. Jàmbaar duwul ku dul juum, jàmbaar mooy ku ñu mën a lim say njuumte. Wa asalu, dinaa ñaan leen ñoom borom xel yooyu may yi xool téere bi, bi lisaani tadarruxi ci làmmiñu toroxlu, wal xusoo yi ak mokk xol, wa xitaabi tasallun ak baati nooy nooylu, wal xudooxu ak toroxlu. Ñaan naa leen anun sura bu xoolee fa téere bi, bi ay nari daa ci bëtu ngërëm te bañ koo xool bëtub sànja, wa sawaabi ak bëtub njub te bañ koo xool bëtub yàq. Fa maa kaana nekk téere bi naq sin loola moom ak wàññiku la. Kamaloohu matal nañ ko ñoom way saraay bi, maanaa li mu bëgg a wax danañ ko mottali, maan mi bi maanaa mu daari u la, ndax booba saraa guñ ko. Waaye léegi alhamdulillah liñ ko saraa kenn xamul nu mu toll. Wa min xata in lépp lu ci nekk ci njuumte, njuumteg maaska, njuumteg baat, njuumteg lafsu boo xam ne nañ ko war a bindee amaana melul noona, asla hoowu nañ ko yéwénal. Ndax fa xala maa yaxlu su noona bu muccee musannifun aji walif téere, minal afwaat ci pakastal doomu aadama fokk lépp lu mu def ak doomu aadamaam dana ca feeñ. Aw yéen joo wala sell mu alifun aji xeetale minal asraat ci ay gàkk-gàkk. Loolu it dana ma daal di may man mi nga xam ne maa Maxtaar Jaañ ma wax ni lépp loo xam ne waaye dégg na band bi gis ca ma wax masala moo xam ni amaanam na ko Xalil binde waxewuma ko noona, jàppal naa ko ngant ni ko na ma jéggal te na ko defaraat moom, defaraat ko nag ci kaw rafetal, ko defaraat ci kaw suul adab, na ko jubbanti ci kaw rafetal wax. Yor fa mu def na yëkkati alxadasu am toj bil mutlaxi ak ndoxu mutlax ci kanam tuuti. Wa ukkumul xabasi attab xabasit dana yëkkatiku bil mutlaxi ak ndoxu mutlax. Waxoo moom ndoxu mutlax nag maa mooy lépp loo xam ne saddaxa dëggu na alay ci moom ismu maayin turu ndox, bilaa xaydin ci lu dul tënk, waaye bilaa xaydin ci lu dul dàkkantal, dooni ndoxum dara, danga naan ndox rek. Xadas nag ñaar la, bu ne yur fawul adas, xadas ñaar la, adasul asqar ak adasul akbar. Xadasul asqar mooy lépp loo xam ne boo ko defee bala ngaa mën a julli da ngay jàppi. Loolu mooy tuur ndox, loola mooy dem duus, loola mooy génnee ngelaw, loola mooy laal jigéen te tey ko ak nelaw. Yooyu foo ko defee boo noppee bala ngaa mën a julli da ngay jàppi. Xadasul asqar ngoog. Xadasul akbar mooy lépp loo xam ne boo ko defee bala ngaa mën a julli da ngay sangu ji. Joteeg sa soxna ca la bokk, man ni mu génn ci yow ci yëg wala ci nelaw ca la bokk, ak yu mel ne yooyu, ak jigéen ju gis ngànt ba ngànt ba dog, ak jigéen ju wasin ba wasin wa jeex, kooku it dana yëkkatiku bil mutlaxi ak ndoxu mutlax. Xabas nag moom mii mu wax ci ñetti barab lay nekk. Aljasadu, sa yaram na ci sobe dañ, moo tax boo demee wanag nga yóbbaale ndox. Sa yére yi ngay sol bala ngaa julli na ci sobe dañ, moo tax ñun la solal yére yu laab.
Barab bi ngay julli na ci sobe dañ, moo tax doo jullee fu laabul. Yooyu yëpp nag bilaa ndox mi koy yëkkati mooy ndox moo xam ne ndoxu mutlax la, bilaa xëy din te duñ ko tënk ci dara. Ndox moomu nag moo xam ndoxum teen la, wala ndoxum géej, wala ndoxum dex, wala ndoxum sayaan, wala ndoxum taatanu taw. Wa in jumee donte dajale woon nañ ko min na dan ci nees bi. Glace guy wàcc sax boo ca dajalee ndox moomu mën naa raful adasil asqar, mën naa rafoo adasil akbar. Aw saaba wala ndox ma ruy ba da jumoo di gannaaw wayam, ni ki glace boo dencoon ba mu topp ko ndox mas ñu tekki. Aw kaana wala nekk ndox ma suura ba imat ndesital bàyyi ma laab na, mënees na caa jàpp, mënees na caa sangu. Aw aay din wala ndesital aji mbërëg, aw junubin wala ndesital aji janabaw, ab fali taat maa wala ndesit laabit seen ñoom ñaar. Aw kasiran wala ndox mu bari bu leen ndesital laabit seen aji janabawu ji ak aji mbërëg ji, ndox mu ñu sangoo ba mu des mënees na caa jàpp, mënees na caa sangu. Aw kasiran wala ndox mu bari xulita moo xam ne jaxaseef na ko na sin ci sobe. Ndox mu bari ci sharia addis ba nee na mooy maa u xulla tey ni bu ndox àggee ci ñaari xullu. Xullu benn xeetu gutt la woon bu mag bu ñu mën a tuddee barigo. 200 rétali ndox ak 50 la daan def ci sarhu Muslim. Boo boolee ñaari xullu nag mooy 200 liitar ndox ak 50, ndax 200 liitar ak 50 boo ko boolee mooy ndox mu bari. Loolu mooy ñaari xullu, ndax xullu 200 genn wàll liitar la ak 50, ñaaram mooy 200 liitar ndox ak 50. Aw sàkka wala mu sikki sàkka fi mu xayiri yi ci aji soppi ji ndox ma al Yàlla ndax yedduru dana lor wala du lor, ndax ay werante ndax yedduru li ko soppi dëkkandoo ndox mi la, bu dee dëkkandoom du ko wàññi dara, bu dul dëkkandoom dana ko lor. Boo dee sikk loolu du tee ndox moomu laam na. Aw taxayara wala mu soppeeku bi mu jaawiri ci lu dëkkaaleeg ndox ma, ndox moo xam ni dafa soppeeku ci xetu wérd gu dëkk ak moom, wala mu soppeeku ci reeni garab yu takkoog ndox ma, kon it du tee laab na. Wayin bi duunin donte diw la laa sax boo xam ne téeg na ci kaw ndox ma. Gone gu laal ndox fekk loxoom niin kaw ndox ma amuk diw, boo falangee rek mën ngaa tànk jàpp. Aw wala mu soppeeku bi raay xëti xasraani wi ay musaafirin ci xetu godrongu ndabal aji tukki. Maanaam nit ki nga xam ne dafa tukki jël mbuusam def ci ndox, loolu moo xewoon bu njëkk. Wala yow mi yor ab oto def ci bidon def ci ndox, amaana xetu gasoil géej yu demee noonu di ko soppi te mënoo am loo jàppe lu dul moom, ndox moomu baax na. Aw bi mutawallidin wala ndox mu di lu di aji juddu minu ca ndox ma, ndox la ko soppi bu ca juddoo ni ki feri mbott yi bu yàggee ci déeg wala mbànd ay walax njaan juddu ca, lu boobaa laam na. Aw bi xaraar yi wala mu soppi ci soxuwaayam kamil in ni ki xorom, nga xam ne ndox moo xam ni fa mu taa dafay bërëbu xorom, kooku it ndox moomu laam na, mën naa jàpp, mën naa sangu janaba. Aw bi matrohin wala luñ ca sànni min trabin, loola moom suuf la, ndox moo xam ni dangaa tibb suuf di ko def ca ndab la, masalan da doon senn bu njëkk, loolu lañ doon wax limb, nga tibb suuf def ci ndox muy senn pour bañ ndab la senn, suuf sa soppi ko ban ba bu ko xonqalee wala mu soppi ca ko ga du tee laam na. Aw milhin wala xorom sax boo ko defee ci ndox du tee mu laab, ndax xorom moom ndox ñoo bokk fu ñu juddoo. Xanaa dañ caa jubluwul yëkki laab ga, mu ne walaw xasdan, donte jubluwoon nga ca rékki laab ga it, xorom ak suuf bu ñu soppee ndox laab na. Wala jëxu la gën a lëng fa Ibnu Yunus mu jële ko ca wute ba, ne woon naa la tëggug lisim gi fu ko Ibnu Yunus waxe mooy la mu tànn. Sal bu mooy rekk ku laab ja bil melu ci xorom su la mu tànn jële ci wutam ña ko jiitu woon ci masa bi daal, nee na xorom bu fekkee dem na ci ndox moom nee na tànn na ni daal dootu mën a jàpp. Wa fi tifaaxin mi ci dëppoog sëriñ sépp nag alaasal bi ci rekk ku laab ga bii ci xorom sa in su nee ndem jëfee na ko. Xoromas naturel mooy xorom soo xam ne ni ko Yàlla bindee noonu la cosaanoo, ni ki xorom suñu tibbe ci dex gi. Kooku lañ ne bu soppee ndox laab na, donte Ibnu Yunus tànnoon na bañ gaa laab rekki laab ga, waaye ñu bari la ñu tànn. Xalil moom bind na la mu tànn bu yàgg mooy man du yàq ndox. Wa fi tifaaxin mi ci dëppoog sëriñ sépp nag alaasal bi ci rekku laab ga bii ci xorom sa in su nee ndem jëfeef na ko. Xorom soo xam ne nekkul naturel, xanaa doomu aadamaa ko liggéey, ndax moom bu demee ci ndox ba soppi ko dana rekki laab ga ba kenn dootu ko mën a jariñoo. Am moom kay ba tey dana am ñu ne ndox moomu mënees na cee laab, tere du nañ ci deng-deng. Ñu ne xorom ñett la: xorom suñu liggéey, xorom si naturel si nga xam ne dañ ko tibbe ci géej gi, ak xoromas ndóomaan mooy suñu tibbe ci xur yi. Xoromas dex sii ñu jëfandikoo ñun bu soppee ndox laab na. Xoromas ndóomaan dañ ko daan gase ci xur ya jóge gànnaar ak désert bi, bu soppee ndox laab na. Xorom su doomu aadama liggéey, fabrication doomu aadama, am nañ deng-deng ci bu soppee laab nag laabut. Waaye laab bi mu ta xëyrin waxuma ndox mu soppeeku law nañ ci melo du yëkkatim toj.
Aw taman wala mu soppeeku cafka, du mënatu la jàpp, mënta sangu. Aw ri en wala mu soppi ko ci xet, mënta jàpp, mënta sangu. Mu teqali ko melo wa wala xet ga wala cafka ga bi maa ci loo xam ne yu faari ko dina teqali ko ndox xaaliban ci lu not, te mooy lu jotewul ak ndox dara. Min taa'irin loola moom lu laab la, niki safaraan ak ñam, aw na gisin wala sobe, niki sanguwaay wala deret, loolu bu soppee ndox laabul. Ka dooni naka diw xaalata goo xam ne jaxasoo naa ndox ma, bu ko soppee laabul. Aw baxaari mustaka wala safara cuuraay su soppi xetu ndox ma ba mu xeeñ ko laabatul. Kooku moo attem ndox nag ka mu xayri naka la ko soppi la, bu la ko soppi laabee nga xam ne day mel ne soow wala lem, ndox ma jëmm ja laab na, donte mënta sangu mënta jàpp. Bu fekkee la ko soppi laabul ni deret wala sàngara, ndox ma laabul, mënatu la def dara, laabul la deesu ko mën a jëriñoo. Waaye duru dana lorit bayinu taxayri ndox mu di aji bir jik soppeeku bi ab li saanit ci buumuk aji wëgg. Ñu ne gojub ñett la: gojub weñ ak gojub der ak gojub cëgg. Gojub weñ bu ko soppee laabul ndax weñ laam na, gojub weñ bu ko soppee laam na ndax weñ ci suuf la ba ko bawoo. Gojub der bu ko soppee laabul ndax der jotewul ak ndox dara. Gojub cëgg bi bu ko soppee am nañ ci déng-déng. Mu di leen leen ci lor gi ka xadiri nikib deq, moom itam dana soppeeku bu soppi ko bi réew si marché ci dumbaajali daaba, bu boobaa ndox ma dootu laab, maanaam fas ya ak mbaam ya demee noonu nefere ca ba ndox ma soppeeku ca deq ba, su boobaa mënatu la sangu, mënatu la jàpp. Aw biirin wala teen mu soppeeku bi waraqi sajarin ci xobi garab yi ca sotteeku ba mu saf sap, kooku it mënatu la jàpp, mënatu la sangu. Aw timnin wala xatax soppi ko ni ki dañ ko caa sotti wala mu ngooñ, dootu jàpp, dootu sangu. Wala aru la gën a feeñe fi imnul di mu jële ko ca wuute ga, aljawaasu mooy dagana laabe ga fi biiril baadiyat ci teen ñu dëkke màng bii maa ci xobu garab yokk xatax bu ñoom ñi nga xam ne amuñu lu dul seen teen ya te dëkk ca kaw ga, meneen ndox du leen jàppandi. Su boobaa su ndox ma soppi koo ci xobi garab wala yu demee noonu, danañ leen yolomal ñu mën caa jàpp, mën caa sangu. Ba fi jalil mu xaalit mi ci defu aji jaxasoo ndox almuwaafiq ku di aji dëppoog ndox ci melo yu ñett, ndax kal mu xaalif dañ koy def ni ki ba mu wuuteeg ndox ci melo yu ñett. Loo xam ni dafa war a wuuteeg ndox ci melo yu ñett mooy cosaanam, niki ndoxum safaraan soo ko xoolee ma wala maa ul wird ngay wax, wuute naag ndox ci melo wala ci xet ak ci caf ko, donte xaw na koo niru sax. Kooku bu demee ci ndoxum mutlax mi ndax dañ koy def ni ki ba mu wuuteeg ndox ci melo yu ñett, te kon bu demee ci ndoxum mutlax, ndoxum mutlax ma kenn dootu ca mën a jàpp, kenn dootu ca mën a sangu. Am moom kay comme dëppoo naag ndox ci melo yu ñett, bu demee ci ndox dootu rekki laab ga, du tee ndox ma mën a caa laab. Na sun am nañ ci seet, na sun am nañ ci déng-déng. Waaye bu la neexee da nga koy misaale nit ku wéradi bu sanguwaayee, sanguwaay ma day mel nam ko naane woon ndox ma. Sanguwaay moom bu demee ci ndoxu mutlax mu ndax sanguwaayam ku wopp kooku nga xam ne moom du soppikootul, ndax dañ koy def ni ki ba sanguwaay dee wuuteeg ndox ci melo yu ñett, te kon bu demee ci ndox mi da koy yàq, kenn dootu ko mën a laabe. Am moom kay dañ koy def ni ki ndox mi mu dëppoo ci melo yu ñett, comme moom soppikuwul du yàq laab bi. Na sun am nañ ci seet, na sun am nañ ci deng deng. Wa fi tat iri mi ci dagana laabe bi maa in ci ndox ju ila moo xam ne defeef na ko fil fami ci gémmiñ, te mooy nga long ndox dem ba ca wana wa nga siw ca wala nga dindi ci sobe, ndax loolu dagan na ak ñàkk gaa dagan. Xawlaani am nañ ci ñaari wax, waaye bañ cee am xawlaani dañu ni bu mu ca yàgg te bu mu ko ca yëngal te bu muy borom gémmiñ gu xeeñ. Wa kuree si def na maawu ndox mustamalul mu di muñ jëfandikoo fi adasin cim toj. Dégginu imaamu Malik ci wa ansalna min as-samaa'i maa'an tahuuran ci tëgguk fa xool gi nga xam ni faalun aw maf'ulun, faalun aw maf'ulun dañuy tëggi mu baala xaal fa xoolun la Yàlla wax taxooran. Imaamu Malik nee na kon ndox mën naa laab laabaat, ci la ko déggee. Léegi da ngaa jàpp ca biir ndab la soppikuwul, wala nga sangu ca ndox ma melaat nam meloon ni ki borom yaram mu set, loolu mën nay am. Sib nañu ndox moomu nga jàpp mu dellu ca ndab la, wala nga sangu mu dellu ca ndab la, sib nañ ko cay jàppaat, sib nañ ko cay sanguwaat. Moo tax ñu ne wa kuree si def na maamu ndox mustamalul mu di muñ jëfandikoo fi àddasin cim toj ba noppi te soppikuwul nag ci melo yi ñett laa wax de, xet ga soppikuwul, cafka ga soppikuwul, melo ga soppikuwul, waaye waxuma ndoxum ko yaram bu tilim nga sang ko ci ndox mu xaan xun. Wa fi.
Fi xayri yi mi ci ndox muñ jëfandikoo ci lu dulum toj, ni ki da nga koo jëfandikoo ci sunna wala cofeel, ndax danañ ko sib ak ñàkk gaa sib tërëd am nañ ci déng-déng. Ñu ne maa mustamal juróom la: muñ jëfandikoo ci xadas, ak muñ jëfandikoo ci xabas, ak muñ jëfandikoo ci sunna, ak muñ jëfandikoo ci mandóob, ak muñ jëfandikoo ci xaada. Mu ñu jëfandikoo ci adas mooy danga caa jàpp mu dellu ca ndab la te xet te soppikuwul ci melo yu ñett. Sib nañ ko ci adasaat ni ki njàpp, sib nañ ko ci xabasaat ni ki dindi sobe, sib nañ ko ci mëndoo baat ni ki cangaayal, ku ci sunnawaat ni ki cangaayal jumaa, sib nañ ko ci mëndoo baat ni ki cangaayal ñaari iti. Waaye dagan na aada, mooy nga tàngoor rek dem sëlmu ca wala nga sangu ca. Ndox muñ jëfandikoo ci xabas mooy danga caa dindi sobe te soppikuwul, ni ki sa laafu mbubb taq na lu laabul nga xooj ko ci paan gi te soppikuwul ci melo yu ñett. Sib nañ ko ci xabas, ku ci xadas ni ki jàpp ci ndox moomu. Sib nañ ko ci xabas ni ki dindiwaat sobe. Sib nañ ko ci sunna ni ki ko ci sanguwaat jumaa wala cangaayal armal. Sib nañ ko ci mën dóob ni ki cangaayal ñaari iti, cangaayal duxoolu màkk bu dee aada dagan na. Ndox muñ jëfandikoo ci sunna mooy danga caa sangu cangaayal jumaa te soppikuwul. Deng deng nañ ko ci xadas, deng deng nañ ko ci xabas, deng deng nañ ko ci sunna, deng deng nañ ko ci mën dóob bu dee aada dagan na, mooy nga tàngoor dem sangu ci. Ndox muñ jëfandikoo ci mën dóob mooy danga caa sangu cangaayal ñaari it yi ak cangaayu duxoolu makka te soppikuwul ci melo yi ñett. Deng deng nañ ko ci xadas, deng deng nañ ko ci xabas, deng deng nañ ko ci sunnawaat, deng deng nañ ko ci mën doobaat bu dee aada dagan na. Muñ jëfandikoo ci aada nga tàngoor dem sëlmu ca, dagan na xadas, dagan na xabas, dagan na sunna, dagan na mën dóob, dagan na aada. Kon juróom-ñett yu jëkk yi dañ koo sib, juróom-ñett yi ci digg bi am nañ deng deng ci biir ga, juróom-ñeent yi ci digg bi jaasa dagan na. Li ci mujj sëriñ bi nee na waye sirun tibeef na ndox mu néew kaanitu wu doy niki ndabal njàpp dong, wa xuslin ak ndab loo def ndoxum cangaay dong, dina gisin ci sobe si ca tàbbi la muy xayir sobe soo xam ne soppiwu ko. Sobe si tàbbi na ci waaye soppiwu ko, dañ koo sib rek. Boo amee meneen baax na, waaye boo amul meneen it baax na. Aw wala xab fii ci ndox ma kël bun xaj te soppikuwul, gémmiñu xaj ba laab na, ndax lépp luy dund newoon naa la laab na, ndox moomu mën sib nañ ko rek. Waraa ki duñ ci def na jëfandikoo ndox mu di aji dal yuxtasalu moo xam ne def na sangu fii ci moom. Ndox moo xam ne dafa manqué ñaari xull yooyu ma waxoon ni mooy ndox mu bari, bu ko matul nag nga dugg ca biir di sangu, loolu dañ koy sib. Wa suuru taari bi xam ne ti doon desital aji naan sàngara wama ak lépp loo xam ne adxala tàbbal na moom aji naan sàngara yeddoo loxoom fii ca loola, sib nañ ko bu ko jëfandikoo. Wama ak ndesit ak ndundat loo xam ne laaya tawaqaa du teet na gisan sobe, ndesit la nag min maa in moom ndox la, ndundat loo xam ne moom du teet sobe, toujours dafay lekk sobe yu demee noonu, kooku dañuy sib ndesitam. Waaw, ni ki ay xinsiir rek, ay ximaar rek yu demee noonu, dégg nga. Nee na waaye laayim aslo ma ne jafeñ na lii firaasu wattandiku ga minu ci moom, loo xam ne wattandiku ga dafa teet ni ki muus yi ak janax yi, xam nga yooyu kenn mënalu leen dara, dañoo dëkk ak nit, bu ñu laalee ndox it du tee mën nañ jàpp, kenn sibatu ko. Aw kaana wala nekk ndesit la te aman di ñam, ni ki ñam ndesit loo xam ni li ko laal teetul sobe waaye ñam la, ndesit ba kenn sibu ko, dañuy bañ nga yàq ñam bu baax. Te mu sàmm ni ki ndox mu ñu jantal sib nañ ko, su fekkee da ngaa tàngal ndox ci jant bi ba mu ndab la soppi cafka ga mel ni kaw su ga soppi na ko wala paan ga, sib nañu nga jàpp ca boo amee meneen. Wa in ri at ndéem giseef na sobe ala fii ci gémmiñu aji naan sàngara waxta istimaal yi waxtu muy jëfandikoo ndox ma, muy la jëfandikoo alayha ci attem ndox mooy bu ndox tuuti bu mu soppeeku, bu ndox tuutee sib nañ ko, bu soppi ko la fu ma yemoon. Moom la jëfandikoo alayha ci attem ndox mooy bu ndox tuuti bu mu soppeeku, bu tuutee sib nañ nga di ko jëfandikoo, bu soppi ko laabul. Way saamaata ndeem deena bari nu luy ko jéeri soona sin ji borom deret saa yi jilaa ji yol mu dee bi raaki liñ ci deq wala mi taxaay te soppikuwul deq ba, mooy déeg bu ndaw la, aw fas daw na daanu ca dee, walaw nag walaw bëy walaw xar, nu di ba soppi na as bi qadri maa ci kem réyu rab wa ak tuuti rab wa, bi qadri maa ci kem bari ndox ma ak néewu ndox ma. Su rab wa tuutee ndox ma bari ni ki lëg wala xar walaw bëy dee ci déeg bu mag nañu as tuuti. Su fekkee rab wa dafa rëy ni ki fas wala nag dee ci déeg bu tuuti nañu as lu bari, buñ yemoo ci rëy nañu as lu digg doomu, buñ yemoo ci tuut nañu as lu digg doomu. Booba nag dafa dugg ca biir di ca wéqu ca ba dee, waaye laa in waqa laa deesul as jéeg ba in waqa ndeem tàbbi na ca fekkoon mayitan muy aji dee ñu wat ko dugal ca, kenn du ko as. Wayin saala ndeem dañ na te xayru na ji soppiku ndox mu di aji sobewu te laa bi kasal ci mutlaqin du jéegée ni bari ndoxu mutlaq mu ca dolleeku. Ah fastu si rafet laf na tóoreetu laab ga de.
Déeg bi daal amoon na sobe su ko soppi, tawul dolliku ci, balul it ci suuf dekk bëtub dex, waaye daal xet gi ci nekkoon moom di sobe sàlli na. Rafetlu nañu laab ga de. Wa adama ñàkk gaa laab nag arjahu moo gën a lëng fa Ibnu Yunus, mu jële ko ci wuute ba. Waxu bi la nangoof na xabaru waaye di solos kenn. Boo déggee solos kenn mooy dangaa nit fekk nit ci déeg bi nga ne ko waaw moo déeg bi moom sëñ bi ndox mi li ko soppi laab naam laabul. Bu dee lu laab la mu ne la laab na, bu dee lu laabul mu ne la laabul. Xabar waayit boobu des na ko nangu, ndax loolu àggul ci buntub saxaadatu bi nga xam ne ñaara cay doy. In bàyyi na ndéem biral na nag wacce xaa jëmmi la soppi ndox ma ne la nangama ko soppi, doo xam loolu lu laab la wala leneen. Aw wala biralu ko la soppi ndox ma, waaye ittafaxaa dëppoo nañu mas aban ci ngir ba tey baax na. Bu tee bu la nee ndox mi laab na jëfandikool. Way laa ndéem biralu ko jëmmi la soppi ndox ma te dëppoowuñ ci masab luy wéral ndox ci seen masab. Faxaale wax na maasaari jëmmi boppam yustahsanu def na sàkkoo rafetlu tër ko bàyyi fa ndox mu lënt moomu daal maasaari yu nee na moo gën a wóor. Waruudu maay rotu ndox ala najaasati ci kaw sobe. Ndab li sobe da cee nekkoon, ndox mi dikk sotti ko ci ka ak si yi nekk safaan bala ma nga mel ne ba nga xamee ni ndox a nekkoon ca ndab la, sobe ñëw sotti ko ca ndox ma, kon it ndox ma day yàqu. Faslun, lii aji fasala ji wax ak morom ma mooy fasalu ñaareel. Taahiru lu laab li nga xam ni bu aajowoo bu la taqee nga raxas ko booy julli. Moytu maa mooy meddum lépp loo xam ne laa dama dedd li loo di ko ñeel, ni ki weñ ak melentaan ak sax. Wal bahri yi ko ju géej laam na walaw taalat donte yàggoon na awaatoog ndëm bëri ci jéer yi. Gis nga jën nii nga gis deretam boo ko laalee di sobe, boo laalee kaw gi di sobe. Wamaa lépp loo xam ne su kee def na ko laam na, mooy xar ak nag ak bëy, yàpp wa deret ja jaxasoo ca biir yàpp wa yax ya. Waju soo xaaj ba laam na mu ngi noonu, mooy yàpp wa ak yax ya ak yooya. Ilaa muharramat lekk li ndara lu ñu araamaluk lekkam, fas ak mbaam ak xaj ak yu mel ne yooyu buñ leen rendi woon seen dara laabul. Wasuufun ngëndal laam na, te mooy kawar gu nooy gi ci kaw xawaru kawaru xar mu suur, kawar ga féete kaw nooy ak ci gëléem mooy ngëndal laam na. Bu jokkoo ak buñ ko daggee na nga ci yem. Wabarun wabar laam na, mooy ngëndalal lëg ak ngëndalal gëléem. Wa saxa bu rëy seen gattaxu dunq bay naan ca deret ja laam na, saqal dunq di féete kaw laam na. Wasaarun kawar laam na, wala min xinsiir doon dafa tukkee ci xinsiir in jusat nga def ne ko ca kaw nga dégg ca ma fa ne bu ñu ko buddee laabul. Wal jamaatu jamaat laam na, waxu moom jamaat jismun mooy yaram xayru ayin woo xam ne du mu aji dundeeru, te mooy gàncax ak garab ak lépp loo xam ne day tooy laab na. Wa mun fasilun tund aji facc anu ci luy dunde ruu mu génnee nen, nen dundewul ruu waaye day daa jóge ci luy dunde ruu, moo tax kon nen bokkul. Ilal muskira ba mu nee jamaat laam na muy gàncax ak lu ko niru, ilal muskira ndara luy màndee, moo tax drogue, yàmbaa, lépp loo xam ne day yóbbu xel, yonent bi daf ko tënk ci xadis kullu muskirin xamrun wa kullu xamrin xaraamun, mu jeex. Gàncax moom bis boo ko naanee mu màndi la rek araam na, moo xam da nga koo tux wala da nga koo fóon wala da nga koo macc wala da nga koo pikiiroo. Wal xayu lépp luy dund laam na, wa demoo ngooñ nga laam na, waar koo ñaq wa laam na, wa luxaa boo lor wa laam na, wa muqaatoo ñend xit way génne ca bakkan ba laam na, wa bay doo nen ba laam na, wala ak la doon nekkoon na ci seen sobe ilal masira ndara nen boo xam ne dafa xasaw, nen boo xam ne dañ koo bóof ba mu xeeñ xun, bu tojee day xeeñ, kooka moom laabatul. Wal xaar ji ak ndara aji génn badal mawti gannaaw deew ngu ndet, bu xar mi dee wala nag wi wala bëy wi medd laa ci jublu, lépp lu génn ci moom laabul. Wala banu aadamin soom doomu aadama laam na ilal mayit ndara doomu aadama ju dee. Wala banu xëy soom doomu aadama taabin aji topp yàpp wa, bu yàppoo laabee laam na, bu yàppoo laabul laabul. Wa bawlun sangawaay wa asratun ak dem joor min mu bàyyi nitu ko ci lu ñu dagalawu lekkam, ni ki xar ak nag ak bëy seen dangawaay laam na, seen dem joor laam na. Ilal mutaqasiyan ndara aji dunde bi najisin ci sobe, lu mel ne ganaar, lu mel ne kanaara, lu mel ne tan, day lekk lu laabul, moo tax dem jooram laabul, daraam laabul ci wàllu googu mu dem jooram ak sangawaayam. Wa xëyun wàccu laam na ilal mutaqayran ndara wàccu mu soppeeku anta am wëlif melo ñoom kooko laabatul. Wa safraa wàccu mu gel mii nga xam ne ku si buru moom lay wàccu laam na. Wa bal xamu loolu mbar xam laam na. Wa muraatum bàyyin waxtun lu ñu daganal lekkam laam na. Wa dàmmun deret la muy so boo xam ne buusee fu ko laam na, te mooy deret ju jaxasoo yàppoo boo rendee bay Toj yàpp wa. Wa miskun, misk laam na, wa faratoo kamboot ga mooy téere yi langaan ci baatu xar wala jumbuxu kéwél. Wa sar un mbay suqee moo xam naan def na ko ca tor bi na gis ak sobe, lu mel ne salade, lu mel ne pomme de terre, carotte, batañ sa nawe, nga jël ay sawi fas yi ak sawi xar yeeg yu demee noonu ak nefere yi di ko ci def, du tee laam na. Wa xamrun sàngara taajara moo xam ne doju na laam na, te mooy sàngara moo xam ne gaas ba dañ na ba dootu mandi kenn, mu soppi ko lu wow mel ne tàngal, mënees na koo jëfandikoo. Aw xuli la wala njawaleef ko ba nga xam ne def cafka ga rek fa des waaye dootu mandi. Wa najisu sobe nag maa mooy lépp loo xam ne ustis ne seete foon na ko ak ilaa. Bi ma tàmbalee buntu beeg léegi, lu ma ne ilaa nangam rek, boo ko xoolee la topp ca ilaa ja laabul. Gis nga dafa ne ilal muskira, luy mandee laabul. Ilal masira, nen boo xam ne dafa nëb laabul. Ilal mayita, doomu aadama ba mu ne soom laab na, doomu aadama ju dee soom laabul. Xëyun waccu laab na. Ilal mutaqayyira, waccu mu soppeeku an taami ba mu xamatul nam ñam ma meloon melatu ko, kooka laabatul, nga xam ne léegi soppiku na ba jëm ci leneen. Yooyu mooy li topp ci ilaa yi laabul. Wa maytu xëyri ma ak meddum lu dul la nga xam ne sukkaratu def na ko, mën a meddu moo xam ne du medd yama jëkkoon a tudd laab nañu, muy ay weñ ak ay sax ak yu ne noonu. Medd mu dul yooya medd moom medd mu laabul la. Wala xam na tam donte teen ja meddam laabul, awaa demee ne doomu aadama meddam laabul. Wala si la gën a feeñ fi Ibn Rusdi taartoo mooy laabug ne doomu aadama. Imaam Buxaari def na ci bunt, wane na ne laab na, ndax nit ku dee mënees na koo laal te doo jàppaat. Wa maa lépp loo xam ne ubbi na faccaleef na ko, min hayyin mu tukkee ci luy dund, wa mayitin ak lu medd. Opération yi ngay gis nga xam ne docteur dañ koy def di dagg ci nit ñi ay cër te nit ñaa ngay dund, lañ ca dagg laabul. Naka noonu xar muy dund wala béy wuy dund wala nag wuy dund, lépp loo ca dagge te la ca dese nga ca la xar maa ngay dund muy béjjën, boo ko buddee ci lu dund wala lu medd laabul. Wa asmin yax bu tukkee ci lu dund wala lu medd laabul. Wa silfin njeexu mooy wewu xar ak wewu nag bu tukkee ci lu dund wala lu medd laabul. Wa suufrin we bu tukkee ci lu dund wala lu medd laabul, mooy wewu nit ak wewu ganaar. Wa aajin bëñ ñay bu tukkee ci lu dund wala lu medd laabul. Wa xasabi seen gattaxu doo ko bay naan ci dara bu tukkee ci lu dund wala lu medd laabul. Wa jildin der bu tukkee ci lu dund wala lu medd laabul, nekki der boo xuufee ci luy dund te ma ngay dund nga dagg ko muy nàcc ak wala lu medd nga dagg ko ca laabul. Wala du waxe donte sebe jéefoon na koy du tax mu laab. Wala aussi wala ma nekk na fii ci deru medd mut la xam lu ñu daganal ak lekkam la wala lu ñu sibug lekkam. Yàlla mën nañ fi yaa bisin ci def ca lu wow ka bi naka pepp ketor wa maayin ak ndox, dégg nga de, ilaa min xinsiir ndara ci xinsiir. Xinsiir moom boo xasee ba maanaam, dégg nga day, mut la xam ba de doq yi gannaaw boo ko sebejee der bu ñu sebej mën nga caa def lu wow ni ki pepp ak ndox ilaa min xinsiir ndara ci xinsiir. Xinsiir moom bu ñu ko sebejee ak bu ñu ko sebejul yépp a yem, ab deram kenn mënu caa def dara, dañ koy wacc rek. Wa fi nekk na ci mu dowan na karaatul aji ci beelu bëñu ñay wii nga xam ne moom la jigéen ñi def ay lam ak i jaaro di wax ne mënees na koo takk. Maalik nee na sib nañ ko rek yem ci. Wa nekk na ca mu dawaan yi tawaqqufu taxawlu imaam Maalik weer ak 10 fan fi kay max ci tontal kay maxa mooy deri bax la ak deri fas ak deri mbaam yi saaba yi daan wuli di ko jëriñoo ci ay teg ak yu demee noonu. Wa manun manu laabul ci maso bu Maalik, wa masun masu laabul, wa wadin waju laabul, wa xayun dëtt laabul, wa saddun dëtt wànjar laabul, wa toobatu farjin tooy tooy pay laabul, wa damun deret laabul, ma soofun judi ñu buus mooy boo rendee dara la sotti ku jëkk a sotti ku jóge ca rendikaay ba laabul. Wala min samakin ba tukkee jën wa subaan wala mu tukkee ci weñ, wa sow daaw dëtt ñuul laabul, wala maa najisu doomu sobe laabul, wa duxaanu ak saxar sa, wa bawlun sanga waaye wa asatun ak dem joor min aadamin tukkee ci doomu aadama laabul, wa maharimin lu ñu araam lu lekkam ni ki fasang mbaam dem jooram laabul, wa makruun ak lu ñu sibu lekkam ni ki till ak gaynde yi ak yu demee noonu. Wayen gisu dana sobe ko siru taami ñam wu di aji bari maay in wu di aji ruy bi na gisin ci sobe su ca tabbi, ñam wu mel ne ruy, ñam wu mel ne laax, ñam wu mel ne soow bu ca sobe tabbee day yàqu. Xalla ña sobe soo xam ne néew na te ñaami di nekk ñam wu way moom itam dana sobe wu inam kan dem jàpp na sariyaana rayaatuk sobe sa. Way laa ñam wu way mooy mel ne ceeb, waaye bu fekkee sobe su mel ne deret ak sàngara ca dem da koy daal di yàq moom itam, ndax sobe su deret ak sàngara day mën a tasaaroo. Wa ilaa ndeem du sobe suy royaat ni ki yaxu médd wala demee ki aw puteelu nefere fa bi ase bi ñu saab lam ci sax. Wala du laab saytun diw xoolite goo xam ne jaxaseef na ko bi nekk seen ak sobe ca kanam, dangaa jël diw gi sotti ci sàngara laabatul. Wala mun yàpp tubi xaw a xam toggal na ko bi nekk seen ak sobe, dangaa jël yàpp yi sotti ci sàngara laabatul. Wa saytoon mu lee goo xam ne xoromeef na ko bi nekk seen ak sobe, diw saytoon goo xam ne da nga koo xorome ak lu laabul laabatul, donte da nga caa defoon lu mel lu ko lu sobewu rek. Wa bay du nan suliqa boo xam ne baxaleef na ko ci ndox moo xam ne bi nekk seen dafa ànd ak sobe laabul. Wa faqaarun mooy tabax bu miinagul ni ki ànd bu tooy xëpp wala ndaq lu ñu tabax mooy ndaa, moom itam dana sobewu bi xawaasin ci sobe su cay nuur, te mooy sobe soo xam ne dafa mel ne deret ak sàngara. Wayen tafaw def na jëriñoo bi mu tam lu aju sobewu, waaye fi xëyri ma ji di ko taal ci jàkka. Diw gu sobewu de mën nga koo jëriñoo, waaye bu ko taal ci jàkka laa na ci waxuma sobe jëmmam moom. Sobe yonent bi nee na Yàlla deful ci sama xeet ñu di ko saafarloo, kenn du ko jëriñoo. Wacc rek. Fi xëyri masjidin ci lu sobe, lu sobewu mënees na koo jëriñoo te dee su ko taal ci jàkka. Wa aadamin ak lu dul doomu aadama di ko lekk. Doomu aadama moom yoon mayu ko mu lekk dara lu laabul. Wala sala deful julli bi li baa ci kaafin ci koddaayal yéefar.
Bi xilaafi nas ji loolu naag la mu ràbb, bu fekkee la mu ràbb wóor na ni sobe demu ca, mën na koo sol, mënees na koo jullee. Wala deful jullee bi maa ci loo xam ne yenaamu dana lu piicoo mu seen aji jullee aaxiru jeneen. Wala deful jullee it bi siyaabi xëyri musallin, ci malaani koo xam ne du mu aji jullee, koo xam ne malaan du julli, donte dafa tuddoo ne jullit la, la muy ay yéreem kenn du ko sol julli. Ilaa këras yi ndar la tolloog boppam, kaalaam ak mbaxanaam ak yooye mënees na koo sol, ndax loolu dafa sori barabu sobe. Wala deful jullee it bi muhaasi farji xëyri aalimin, ci lu tolloog payum ku dul aji xam atteb laab, ndax da ngay xam ne laab farata la ci julli. Kon képp koo xam ne xamul luy atteb laab, te mooy mën a ferlu bu sanguwaayee ci góor di wis tubayam ba barabab ba laab, la muy sol di ko jiitloo kenn du ko jullee. Wa xaruma araam na istimaalu sakkarin, jëfandikoo góor mu alaa lu ñu xoobe wurus wala xaalis, lépp lu ñu takkee wurus wala xaalis araam na góor di ko jëfandikoo, ndax yonent bi moo ne man labisa sahaban fi dunya lam yalbasu fi laaxirati. Kon góor di woddoo wurus dafa araam. Nee na wala mintaqatan, doonte laxasaay la, wa alat arbin ak jumtukaayu xare, tere nañ nga di ko xoobe wurus wala xaalis. Ilal Mustafa, ndere kaamilu alquran, dagan na nga xoobe ko wurus wala xaalis ngir màggal alquran. Wa sayfa jaasi jooy jaare, dagan na nga wutal ko ponk wurus wala bu xaalis. Jaasi Subayru Ibnu Awaam, ponk ba xaalis la woon, Imam Buxaari yi moo ko solo. Walan fa ak bakkan bu dagg, dagan na nga ŋànk ko wurus wala xaalis. Warabta sinin ak takk bëñ buy bëgg a wadd, mën nga koo def ci wurus ak xaalis mutlaqan, moo xam wurus nga koy takkee wala xaalis, dagan na. Waaw. Sëriñ bi nee na mutlaqan wurus nga koy, moo xam la nga koy takkee mandaxe mu mënti doon, dagan na. Waxaatama fi ditin jaaro xaalis dagan na, waaye nag nay benn. Daganul ñaari jaaro xaalis ci loxo. Moo xam da ngaa def ci sa loxo bii benn jaaro, def ci loxo ba ci des benn jaaro, daganul. Benn jaaro dong lay doon, te it bu mu ëpp màndaxem ñaar dërëmi yoon. Loolu lañ digle, waaye waxuñu ñaari jaaro xaalis, waxuñu ñett, déedéet. Benn jaaro xaalis la yonent bi amoon, te loolu képp a dagan. Laa maa waxuma jaaro boo xam nit ba doo leen nga saabul wurus la ci des di xaalis. Jaaro bu ñu rax wurus ak xaalis it daganul, walaw xalla doonte ne woon na wurus wa ca biir. Loolu la imaam Malik wax, te loolu mooy addis ba. Wa inaaw naqdin, araam na jëfandikoo ndabal kee, ndabal wurus ak xaalis, moo xam kuddu la gooy lekke wala kaasu xaalis booy naane, dafa araam, yonent bi moo ko wax. Waxtu naa woo araam nag woom loom, même lekkoo ci waaye da nga koo teg sa taabal di ko méebaloo, dafa araam. Wa indi daatin, donte jigéen ko moom. Wa fil muqassa, ni ci ndabal wurus loo xam ne dañ koo marmarale përëm wala xànjar, dañ koo muure përëm wala xànjar, ndax jaasa dagan na am mu ne wala dañ koo tere, nga ne xaw laa ni. Wala mu ma waxi ak ndabal bant, ndabal xaalis loo xam ni ndabal përëm nga muure ko wurus ak xaalis, nga marmaral ko ca kaw, ndax jaasa dagan na am mu ne wala dañ koo tere, xawlaani. Wala mu dabba bi ak ndabal bant ni ki këll wala leget, nga lànke ko wurus wala xaalis, ndax mu ne dañ koo tere am kuriha jaas, xawlaani. Dégg nga de, bu ko defee wasi alqatin ak boroomi jàppukaay yi, dangaa wut am du cuuraay wutal ko jàppukaay wurus wala xaalis, ndax mu ne dañ koo tere am kuriha, xawlaani. Wa inaawu jawar ak ndabal jawhar, mooy xeetu mbel la woo xam ne du wurus, ndax moom itam jaasa dagan na am mu ne wala dañ koo tere, xawlaani. Wa jaasa dagan na li ma ñeel jigéen almal boosu mu woo doo la ñu xoobe wurus ak xaalis mutlaqan, dégg nga day, moo xam ëpp na man xam ñaar dërëm wala ëpp ko, wurus la wala xaalis la, wala na leen donte dàll la sax, jigéen dàll yu ñu xoobe wurus ak xaalis sax mën na koo sol. Laa ka sëriñ waxumul dama nekk lal, jigéen daganu muy am lalu xaalis ak ndabal tusngalul xaalis ak jartub xaalis ak seetub xaalis, ndax yooyu daf ko dul génnaale, du taar. Bu dee daf koy teg ci néegam rek day daal di araam, waaye lépp loo xam ne da koy takk ci baatam wala ci noppam wala ci tànkam, loola buy wurus dagan na, buy xaalis dagan na. Loolu xadis ba wax. Faslun. Sëriñ bi nee na al Yàlla isaak najaas dina sobe an sobi musan walif mbalaanum aji julli, walaw tarafi imaamati, donte sobe sa dafa nekk cat may teenam wa badni wala mu nekk ci yaramam wa makkaani wala mu nekk ci barabam, ndax dañal ga sunnatun sunna la ci kanam. Suñu nee sunna la mooy bëgg nañ ku ko def lool, sàkku nañ ko bu feddliku, waaye boo ko bàyyee du yàq julli. Aw waajibatun wala aji war la. War ga nag mooy in sakkan dem fàttaliku na ko waxada te mu attan ko, way laa dem fàttaliku ko ba julli ba noppi, wala mu fàttaliku na ko waaye amul lum ko dindee sobe sa, kon dina baamu suñu ñaaj daal listaan ba ci gel ga. Moo ndax dañal sobe ci malaanum aji julli sunna la wala waajib la, xilaafun am nañ ci wute. Waaye laa tarafa asir waxuma sobe su nekk cat kalaam, sa catu basangam ngay julli ci peggu basang gi, gone gi saw ca peggu basang ga ca des, kooku yàqul ci sa julli dara, fekk sobe si laalu la rek sa julli dara sekku ci. Kon dañal sobe ci malaanum aji julli nee nañu sunna suñu feddli la, kon ku ko bàyyi def nga lu ñu sib, du yàq julli, wala dafa war, kon ku ko bàyyi sa julli yàqu na. Julli gu yàqu gi nag moo gën a laablu, moo tax foo amee sobe ci biir malaan rek demal dindi ko boo bëggee sa julli wér. Wa suquutu a rotuk sobe fi salaatin ci biir julli mubtilun aj yàq la julli, ndeem sobe su tooy la su la taq. Waaye bu dee lu mel ne neferew fas ñu sànni la ko mu dal la daal di waddaat, Kooku moom yàqul julli. Waaye daal bu dee bu gone dalaa saw mu tooy, wala boog gone cabinet la, ah, kooku nag sa julli yàqu na. Te si kiraani ki fàttali ko sobe fiyaa ci biir julli, da ngay julli ba ci digg ba nga ni ah, man kay ndekete tubéy ji ma sol laabul, sa julli yàqu na. Laa xam laa waxuma fàttaliku jëkk julli, fàtte fas julli. Da nga gis nag addis bu niru ne mën nga koo summi, waaye déedéet, sa julli dafay yàqu. Maalik nee na dogal julli ga te dem solaati tubéy ju laab tàmbaliwaat. Aw kaanat wala nekk sobe sa asfala naa li ci suufas dàll. Boo déggee laa xam laa waxuma fàttaliku jëkk julli, fàtte fas julli, sobe boo ko fàttalikoo ba nga daataan julli, waaye ba ngay julli da nga koo fàtte ba julli waale ko, julli ga wér na. Loolu mooy laa xam laa. Aw kaana wala nekk sobe sa asfala noonu suufi dàllam, fa xalaa mu summi ko ci lu yëkkatiwul tànkam. Kon su boobaa boo yëkkatiwul sa tànk rek du tee julli ga baax na, waaye bul yëkkati tànk ba de. Boo fee jéggaleef na aman walif sobe soo xam ne yox sur dina jafeñ ak wattandikoom, misaalam ka addis nekam toj mustan kenn mu di bu ñu taxoo, toj mi ñu taxoo jéggal nañ ko. Bu bari baasoon tooy tooy baasoon fi yaddin ci loxo jéggal nañ ko, in ko son dem benn raddu delloo ko. Dama ne tooy tooy bu tooy tooy baasoor mooy du buru gone yi génn bu ñu xiibonee seen yaay di ko delloo ak loxoom, bu amul ndox moom ko raxase jéggal nañ mu julli waale ko, na fomp loxo ba rek. Dama ne tooy tooy bi nekk fi yaddin ci loxo aw soo bin wala mu nekk ci malaan, wala boog muy dar loxo ba ci malaanam door koo delloo. Kon it tooy tooy ba des ca malaan ma jéggal nañ ko ko. Mu ne wasa bi mur di in malaanum aji nàmpalit teg tey du ba ko farlu na ci dindi sobe, te xam nañu jigéen juy nàmpal fokk lu mu farlu farlu am lu des ci malaanam, ndax gone guy gone yi mu yor moo tax jéggal nañ ko la cay des, waaye na farlu. Wane di ba soppee na laa ñeel ndaw soo soo bun malaan moo xam ne daf koy xaraw li salaat ñeel julli. Mu ne wa doona dir amin jéggaleef na lu yeesub dërëm min damin mu tukkee ci deret mutlaqan, moo xam dereti rendi la, jégg nañ ci lu yees dërëm mu baax la mutlaqan, moo xam deret ja dereti mbërëg la wala dereti xinsiir la wala dereti tudd la wala dereti tabaski la, deret jum ci doon jéggal nañ ci lu yees dërëm bu baax la. Waxeyin dët jéggal nañ ci lu yees dërëm bu baax la. Wa saddin dëtt wànjar jéggal nañ ci lu yees dërëm bu baax la. Wa bawli farasin mbawinu fas jéggal nañ ci lu yees dërëm bu baax la. Niqaasin ñeel aji jaar, waaye bi ar bin ci suufas xare ba lay nekk. Wa asaru subaabin ak njeexital weñ min asat mu tukkee ci joor jéggal nañ ci lu yees dërëm bu baax la. Maanaam weñ wu naawee ci dem joor dikk dal la tooy tooy ba jéggal nañ nga julliwaale ko. Mooy di ijaamatin barabu nàmpatal monsieur boo xam ne foppeef na ko te atte najaasatu ba des na fa, waaye da nga koo fomp mënees na koo julliwaale. Fay saa bari indi wér na xasal na ko raxas, wa ilaa nam raxasu ko aadam baam fi waxtu ci waxtu. Wa ila jamtal nañ ci mu doon ba muy baam waxtu bi ni ci ci fàtte ga. Ah, waaye bu ko tayee nañ day baamu abadan. Wa del nañ jamtal ci mu doon it bi itlaaq ca jooyal ga, moo xam da koo fàtte wala da koo tey yëpp day dañ koy baamuloo ci waxtu képp. Wakati mètre ak dama nekk benn taw jéggal nañ ko wala xtaltat na mbir moom jaxasoon al asad ay dem joor bi musi bi ci aji jot ja. Da ngaa romb mbedd mi ci nawet bi, dem joor yi muusi ak yu xale yu ndaw yi dina tax jéggal nañ nga julliwaale ko, waaye nag na nga ko fomp. Laa in xale ba waxuma dem nag na dem joor yi, su fekkee la la taq ci suuf dem joor yaa ëpp doole suuf sa, ah, kooku nag da nga ko dindi. Boo saay raali waaye fu mu duwaan na ba tey day alafu mooy njégal ga donte suuf sa dem joor yaa ko not. Wala in asaaba jéggal dem jot na ay waa jëmmi sobe, bu la sobe ci moom taqee kenn jéggalu la ko. Ma delloo ci njégal go si imraat sama tur jigéen jéggalu nañu ko mu taal du ñu guddal sër ngir saatir ay tànkam ba góor ñi duñ ko gis, la muy romb mu koy takk jéggal nañ ko. War jël ak tànk bu boo xam ne tooy na ko yomb raane ñaar ñoo xam danañu romb bi la ci sobe yabi suñ judaaji wow yetta uraane ngir danañu laabe moom mbicc ma ak tànk ba dinaa ci barab ba nga xam ne ba doo nekk na ca gannaaw ba lu leen takkoon ca barab bu sobewu ba dana set, kon jéggal nañ ñu julliwaale loolu mbicc ma ak tànk ba. Wa xufin ak sang wa naylin ak dàll mu ndaw si daa mu tukkee ci dundaaji.